Jërëjëf les amis téléspectateurs Zarak Vision, mbokk yi, amaan mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax. Tey ñu ngi fi nga xam ne moom mooy Diamaguène ba léegi, mais dañ fi ñëwaat ci beneen waxtaan, ñëwaat fi ci beneen anam. Mbokk yi, Diamaguène dafa am benn problème boo xam ne ñu ngi koy dund, te du première fois ñu koy dund, du deuxième fois ñu koy dund, yàgg nañ ko dund, muy problème mu kër ñëw sa dëkkuwaay, ay nit jóge fële ñëw bëgg ko nangu ci yow, imposer la doole far force. Ay ndaw nag yoo xam ne ñi ngi dëkk biir Diamaguène jóg di xeex loolu. Wax naa leen ko, ñun lu waay di am ci loo xam ne lu lay metti la, wala lu waay di am ci loo xam ne du lay naqaru la, Fallou Tall bu ko yëgee day ñëw taxaw ci ak yow, parce que ñun jeunesse bi lañ fi nekkal, ñun réew mi lañ fi nekkal. Moo tax tey ñu bëgg a ñëw waxtaan ak ñoom, jeunesse su Diamaguène boobu di xeex loolu, parce que war nañ xam ki ñëw di jël sa dëkkuwaay fan la ko teg, waaye dëkkuwaay bi tamit est-ce que am na ay këyit yu légal. Loolu tamit bëgg nañ ci waxtaan, ñu indi ci ak leeral. Kon joo nag may topp ma waxtaan ak gars yi. Maa ngi toog ak gars yi, ñu bëgg a seq ak ñoom waxtaan bi comme ni mu la ko waxee ci ouverture bi rek. Ñoom ci dëkkuwaay bi lañ dëkk, te ci ñiy xeex loolu ñoom ñii ci lañ bokk. Dund nañ ko, dundaat ko, dund ko, dundaat ko. Lan moo waral loolu nag? Est-ce que jaay doole la, wala ñii nangu seen kër ñoom ñoo amul ay këyit yu légal? Jàmbaar, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa ngi siyaar bu baax ku baax. Naka coono yi? Man maa ngi tudd Habib Thiam, dëkk Diamaguène. D'accord, juddoo ma fi nag quoi, Pikine laa juddoo, mais fi laa màggee, fi laa yoroo, fi laa defee sama lépp. Mais maanaam affaire bi ñuy wax nii dafa yàgg Diamaguène fii nii. Waaw, parce que ñun suñuy maam ñoom ñoo jugee Colobane, dëkk bu ñuy wax Baye Gaynde, ñu toxal ñu fii, indi ñu fi. Biñ fii ñëw fii, ñoom fii ay baraag la, ay tool moo fi nekkoon ak ay baraag. Loolu ku dëkkul Diamaguène fii mënu la ko wax, parce que suñuy maam ñoo ñu ko doon expliquer ñoom. Te ñun biñ ñëwee am na lu ñu fi fekk. Ku juddu 1974 doo xale. Ñun biñ ñëwee fii nii ay baraag lañ fi fekk. Man mii sama kër baraag la woon. Mais boobu ba léegi nii li ma lay wax nii, ñu ngi jànkoonteeg affaire yooyu noonu noonu noonu. Du benn, du ñaar, du ñett yoo xamante ni dañuy fekke loolu noonu noonu noonu. Bu mujj bi rek man fii la ma fekk, dañ maa woo si ma daw ñëw fekk ñu génne bagage yi ci buntu kër gi teg ko. Mais dama woo booy Diamaguène yëpp ñu ñëw jëlaat bagage yi dugal ko ci biir. Du benn boobu tamit.
Mais ñiy nangu kër yi, bëgg nañ xam ñooñu ñan lañ ak fan lañ tënku ñoom bay ñëw fekk kër jàmbur di génne borom kër gi di jël kër gi.
Waaw, maanaam loolu tamit lu jaral laaj la tamit. Parce que tamit ñoom biñ leen di toxal di leen jëlee Baye Gaynde, boobu fii demew fa noonu. Boobu dañ leen doon dagal ay parcelles rek, ku ci ñëw nekk dëkk. Bokkul ak woon ay titre foncier, amul woon affaire yooyu noonu. Temps yii dañuy ñëw ne la fàkkal dëkk, nga fàkk dëkk, fekk toxal nañ ñu fële ne moo taxoon ñu ñëw dëkk Diamaguène fii nii. Mais fii bi fi maam yi di dëkk ay tool moo fi nekkoon ak ay siyaan. Ñun sax biñ fi dëkk ay baraag la woon, wax dëgg Yàlla. Waaw, mais bu dee problème mu titre foncier moom, kooku moom dañ koy déclarer maanaam njiitu réew mi. Waaw, pour mu dimbaleñ ci, te yàgg nañ ko kaas nag quoi. Sunu maire bi kaas na ko fi. Man agent maire yi Tivaouane Diacksao laa. Ci biir maire bi laay liggéey, def naa fa 20 ans. Maanaam lu ma xamul ci dëkk bi bëriwul de.
Dëgg la.
Waaw, lu ma ci xamul bëriwul. Dugg génn, dugg génn, lu ma ci xamul bëriwul. Mais maanaam maire bu fi jaar kaas nga loolu. Boo kaasul titre foncier, kaas nga ay armeel yu bees. Ba ci sunu armeel yi ngay gis nii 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 tamit dama koy jàllale waale ci biir émission bi. Sunu armeel yi yàgg nañ koo kaas depuis 10 ans ngi nii mu fees, amatuñu fu ñu denc néew. Barki maam Seera Fall, ñu kaas ko ba sonn pour ñu utal ñu ay armeel yu bees. Chaque année buñ koy mbéy dañ may interroger nii, def interview, moo wax ci loolu, maire bi wax ci loolu, préfet bi wax ci loolu.
Macha Allah.
Ñëpp ñëw wax ci loolu. Ba léegi nii nag ñu ngi koy jooy. Mooy sunu ñaari jooy yi nga xam ne ni moo ñu gën a métti ci Diamaguène: armeel yu bees ak titre foncier.
Macha Allah, dinañ ñëw ci loolu, ci armeel yi, mais ñan ñooy jaay terrain yi?
Ñiy jaay terrain yi instant yi nii, ñoom kiy jaay terrain yi doo ko gis mu ñëw. Ki jënd terrain bi moom mooy ñëw ànd ak huissier ñëw ne la kër gi maa ko moom.
Mais ki koy jaay doo ko gis.
Doo ko mës a gis, wala bu ñëwee tamit fële lay taxaw ak otoom. Man bi ma fekkee fii waa ji ki jaay terrain bi ci otoom la ko gars yi fekk, dafa daw. Dafa daw. Waaw, parce que ñun ñoo ko dàqi, parce que huissier la jiital ak police ñëw taxaw, booy ñëw fat bagage yi dugg ci biir, ñu ne ka jaay oto, ki jaay kër gi ma nga nële, ñu fekk ko fa mu daw ak otoom dem.
Mais papier yi légal na?
Loolooy problème bi moom, lan moo tax mu daw? Bu légaloon du daw.
Mais kër souvent, kër même bu titre foncier jafe, war nga mën a am bail.
Bàyyi nag ñëpp am nañ ko fii nii.
Diamaguène fii.
Diamaguène am nañ bàyyi.
Ok.
Mais ñoom, est-ce que ñoom ñi ngi saytu ñi nga xam ne ñoom ñooy jéem a jaay terrain yooyu? Est-ce que ñoom ñi ngi topp sursis boobu noonu?
Non, sursis bi moom instant bi mënu ma leen ni gars yi ñu ngi koy topp, wax dëgg Yàlla.
Mais est-ce que nekkul lu ñu war a topp la loolu tamit? Parce que comme que mi ngi am di amaat di amaat, est-ce que waru leen ko topp comme ndaw ñi ni ñu jógee nii di dàq ñi nga xam ne ñooy ñëw di génne nit ñi seen kër?
Waaw, parce que tamit boo xoolee ñun sursis boobu ngay wax noonu pour ñu topp ko dafa am ci ay kilifa yu ñuy jaar.
Ok.
N'est-ce pas?
Waaw.
Ñun ay ndaw lañ, ñun xeex rek lañ mën. Ñun am mënuñu lu dul xeex. Mag ñi lu ñu bañ loolu la ñuy bañ.
Waaw.
Parce que tamit doo dëkk si kër ñaata at nit benn nit jógee fële ne moo ko jënd bëgg laa génne toroxal la. Duñ ko nangu. Duñ ko nangu te loolu mooy alerte bi. Alerte Diamaguène bi ngay dégg groupe WhatsApp bi gars yi tijji fii nii Diamaguène. Alerte Diamaguène mooy loolu. Mënuñu dëkk ci kër 60 ans nit xëy benn jour ne moo ko moom. Duñu ko nangu, duñ ko nangu.
Mairie bi ban taxawaay la ci am?
Maire bi mi ngi ciy def ay jéego, wax dëgg Yàlla mi ngi ciy def ay jéego. Kalaame ne ko fépp kaay kay xanaa ñoom ñoo nangu te tontu rek. Mais kalaame nañ ko fépp, fépp lañ ko kalaame wax dëgg Yàlla. Waaw, dëgg rek la Yàlla bëgg. Kalaame nañ ko ba sonn. Ñaari jooy yooyu lañ am ñun.
Lan ngeen jàpp ne mooy solution boobu? Parce que comme que ñi ngi ñëw di ñëwaat di ñëwaat, lan ngeen jàpp ne bu mairie bi mënul faj seen jooyantal, état mënu ko faj, lan ngeen jàpp ne mooy solution bi?
Solution bi de mooy xam nga lan, état ñëw utal ñi titre foncier yi leer nañ, ku fi taxawati naan yaa moom kër gi ñu rendi la, marché bi tas. Lii dong la bañ ci dara.
Te bañu leen ci dara. Ok.
Non, yu bari amu fi.
Ok.
Am na yu am mais am na yu amut. Dëgg rek la Yàlla bëgg.
Diamaguène titre foncier yi bariwu fi.
Waaw, am na yu am nag titre foncier mais am na yoo xam ne amuñu. Mais bu ci nekk yaa ngi sa baay.
Ok. Mais nag titre foncier moo yombatul. Gars yi, pour dire vrai, titre foncier yombatul. Mais ñi nga xam ne am nañ seen kër, am seen papier. Mais li ma jaaxal mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay terrain yi. Ñooñu tamit ñu ñu war a gëstu la, ñu ñu war a xam la ak fan lañ teg terrain jàmbur ñu ñëw di ko jaay. Parce que loolu souvent bu ñu ko doon gis, dañ ko doon gis ci ñi nga xam ne dëkkuwaay yi nga xam ne ñi fa dëkk bëreegul, ñu teg fondement.
Te da leen di jaral, da leen di jaral ñoom ñu dem ba tribunal di uti ji ay kayit yu leer nañ, ñoom taxaw ne la sûrement moom kër gi parce que nit a ma ko jaay.
Kon ñiy def loolu du ñu ñu ndaw.
Waaye déggoo ma, ay ponkal la ñuy doon. Yow loolu nit bu ndaw da koo sañ. Nit bu ndaw bu ko def boo ko waxut doo ko dolli sax. Mais ñooñu day am fu ñuy taxawee quoi. Fi ñuy taxawee nag mooy am doole. Yow dañ lay ëpp doole, jaay doole boobu nag lañ bëgg mu dañ fii. Bu ñu si nguur gi mënee dimbali utal ñu ay titre foncier, tabaxal ñu ay armeel yu bees. Ñun daal ñaari jooy yi lañ am fii Diamaguène mooy sunu naqar.
Mais benn rëccagu fi, jëlaguñ fi benn kër.
Non, wax dëgg Yàlla, ah am na yuñ fi jël, am na yuñ fi jël, tabax nañ leen ba seen borom yi dëkk.
Am na yu ñu fi jël.
Xàmmeetoon sax kër gi kër diw la woon.
Ok.
Waaw, mais am na yoo xam ni moom sunu nafsu bi lañ ci teg moo tax yóbbuwuñ leen ba tey jii nii may wax ak yow. Bu mujj bii rek koñ bi la.
Macha allah.
Vidéo yi mën naa la ko envoyé après sa portable ngay gis. Paa bi taxaw na wax. Waaw, booy jeune Diamaguène yëpp taxaw wax. Ñëpp.
Kan mooy maire Diamaguène?
Moussa Fall.
Ok.
Moom moo fi nekk waaw.
Moussa Fall mi ngi dégg seen jooyantal bu baax.
Bu baax a baax.
Defaluñu dara Moussa Fall moom, defaluñu tous.
Mu ngi koy dégg bu baax a baax a baax a baax.
Ok.
Mairie bi lan la ñuy defaral?
Macha allah. Dinaa ñëwaat ci yow. Jàmbaar, maa lay nuyu.
Ku baax, ñu ngi ziar.
Naka mbég mi?
Sant Yàlla bu baax a baax kay.
Tey seen jooyantal moom ñëw na ci li nga xam ne moom mooy dëkkuwaay yi ñuy nangu ak armeel yi nga xam ne moom ngeen am. Fees na booba léegi yéen a ngi jooyantal pour ñu defaral leen yeneen armeel, mais mënoo leen am yeneen armeel. Mais comme ni ma ko waxee, nit est-ce que dina am ay këyitam, am ay papiers yu légal am, ñu ñëw bëgg a jël këram ci noonu te gisul ki koy jaay?
Waaw, xam nga ah lii man mi di wax yow, man sama maam biñ koy jëlee Baye Gaynde di ko indi fii, mooy bi ñu tuddee tey HLM bii ngay dégg, ñoom 1300 lañ adré woon.
Waaw.
Ñu def lébu yi jaay jaay état bi suuf si, ñu def Diamaguène benn këyit. Benn këyit boobu ñu koy fay ci Pa Samba Dramé mii chef de quartier bi. Dégg nga?
Waaw.
Léegi am léegi xam nga mag ñi bu njëkk moom ñii di fay ñii fay ñoo, mais nag dafa am ñun ñu jiituwu ñun ñoo xam ne boobu ñun judduwuñu.
Ok.
Am na si ñoo xam ne dëgg rek la Yàlla bëgg.
Waaw.
Man dama koy wax. Dafa am ñu doon leeral, am ñu doon lëndëmal. Loolu moo indi problème titre foncier yii ngay gis.
Ok.
Parce que da nga daan gis sax koo xam ne ni day këram day am titre foncier, ñu jaar ci suuf dem jaay ko. Te loolu ñi ko doon jaay ñoom ñëpp mooy ñi sañcoon Diamaguène nekk ay mag nekk fii.
Ok.
Affaire bi il faut ñu wax ko ci Diamaguène la njëkkee.
Waaw, parce que ñi seetaan tamit dañuy bëgg luy leer, parce que li ngeen di wax day dem fépp, ñëpp a koy dégg.
Waaw, léegi lébu yi da ngay toog ba sàggar nga gis lébu bu ñëw ñu ne léboo ma jaay kër gi.
Waaw. Ok.
Nga xool nit juddu ci kër ba am fa 70 ans,
Waaw.
waajuram gën àdduna bu yàgg ba mu nekk fa ba am fa 70 ans, 70 at, nga xëy a xëy indi këyit ne ko da ngay génn.
Ci kayit yoo xam ne légalul.
Waaw, yow loolu jullit suuf jar na ko.
Déedéet.
Benn ngi nii rek nga jàkkaarlool.
Ok.
Boobu ñun judduwuñu.
Waaw.
Dañoo xëy xëy génne ko tabax ko. Maire ba ma nga Tuubaa fi ne nii.
Génn nañ borom kër gi.
Yàgg na dëkkatu fi, mat na 15 ans fi ne nii.
Ki fi dëkk en ce moment mi ngi ci kër gi.
Mi ngi ci kër gi, des na yeneen ak yeneen. Pàcc na Njaay bi ci mujj fii rek moom daa taxaw ba dem na ci 100 mètres dem ci tribunal.
Mais est-ce que maire bi ñu génnee te mu nekk Touba, est-ce que moom amoon na ay papiers yu légal?
Kooku yaayam sax moo yaayam a jëndoon kër gi, mais moom dañ koo xupp, dañ maire bi lañ jël si fi la yóbbu gendarmerie Thiaroye jigéen. Mu ko bañ waxee mu ne leen banaa nag kër gi dem yoonam. Moom noonu la fi génnee. Léegi nag lii état dañ koy lancé muy président bi ak premier ministre am, parce que ñoom li leen fi indi mooy jub, jubal, jubbanti.
Waaw. Jubal jubbanti. Dëgg la.
Kon ñun dañ ñu war a dimbale ci jàmm gën, parce que ñun ñii di wax nii donc 74 dañ judd, ñii 75, ñii 76, te suñuy mag ñi ngi fi, suñuy magaati magaat. Léegi nag nga xool nga nekk si kër ñu xëy xëy ne la génnal, yooyu su fi yàggee am dinañ fi mës a jëlee néew. Nañu ñëw ñu bàyyi lenn li kër gii nekk jag saaw nii, borom kër ga génn bu yàgg, doomam am na 70 at nekk feek njabootam, nga xëy xëy ba koo génne ñëw ko tabax, yow indi sa njaboot ñu dëkk, moom nga toroxal ko. Mais état bi nañ ñu dimbale. Ñun amuñu maire bu baax, man du ma tagg maire, parce que bu ñu amoon maire bu baax problème kayiti jàmm gën yi kon jeex na.
Parce que joyantal bi yàgg na.
Yàgg na trop. Amul maire bu fi mës a toog loolu nga sol ci sa tànk tubay def ko si.
Musu ñu leen ci woo benn rencontre.
Xanaa toog di rajo di waxtaan seen waxtaan buñ paree jóge ci, mais ñoom loolu ñoom comme ñoom la fi Yàlla teg dañ si war a wax. Comme loolu am na ba am nag, léegi état bi nañ ñu dimbalee jàmm gën, ñu valable ñu ko, ñu bàyyil ñu suñ dëkk bi, wala soit fii ku fi ñëw kenn du génn, fa lañ lay fekk.
Te ndaw yi jël nañ seen matuwaay.
Bu baax a baax a baax. Kon koy looloo tax ñu ko ñu taxaw di wax ni bu leen neexee nañu jël suñu yóbbu ñu tëj ñu.
Avant ngeen jël seen matuwaay dem ngeen alerte maire bi pour dernière fois.
Jégalu ma la wax, maire fi jaar yëpp kenn mësu cee wax. Ci maire fi jaar lépp man koy nëbbu ma la li may wax.
Macha allah.
Comme ñun njiiti Yàlla def fi suñu ñu jiituñu jéemaluñ ñu dara.
Waaw.
Kon léegi ñun dañuy joytu ci état bi.
Waaw.
Ñun ñi nga xam ne ay ndaw lan tamit, ñun ñoo fi des, paay dem nañ, ñu dimbale la ñu leeral ñu suñ dëkk bi. Moo gën ay yenn problème yi di fa am, parce que fi ne ni ñun ñii ku ci nekk xam nga loo tal xëy wuti dépense yor sa njaboot. Kon taluñu leen ni attanuñ luyaas. État bi nag moom lu baax a leen tax a jóg. Kon war nañoo ñoo xoolal jàmm gën ñu defaral ñu ko. Parce que paa bii nii fi ne nii ci tànk génne ko lañ nekk. Fii liñ fi nangu si ay kër lu mu dee dee mën na 30 kër. Te ñun ñoo ñëpp ñun seen kanam lañ juddoo. Comme seen responsabilité nag jëluñu si pexe. Ñun dañuy ñaan premier ministre mu dimbale ñu si jàmm gën këyitam.
Waaw.
Lii dong la. Man lii rek moom man laa amoon lu may wax.
Macha allah.
Waaw.
Ñi lay seetaan te nga xam ne ñoom xamuñu woon histoire bi te xamuñu woon ne lii am na jàmm gën, lan nga leen di xamal?
Waaw, pour ñu ñoom tamit ñu bàyyee si xel xam ne lii kat moom moo nekk jàmm gën te nekkul at bii rek, ay ati at la boobu ñun sax ñun màggaguñu.
Yàgg na jàmm gën.
Waaw, usuwaar yi yàgg na fi am.
Mais lu tax lii yàgg te yéen yàggoo leen ko souligner, ngeen bàyyi ba heure bi ngeen koy door souligner?
Xam nga tamit nag, mais jeunesse bi bu ci nekk ak boo ñëwee ak li ngay fépp, mais ñun biñ Yàlla defee ñu toll si ñun, mais ñu ngi si def suñ kéemtalaay kàttan, parce que ku fi ñëw ne maa moom kër gi falan lay fekk ñun ñëpp ne la kenn du génn.
Lu tax médiatiser woo leen ko boobu ba léegi?
Waaw, parce que dégg ma mais ñi ngi wax sax, mais comme saa su mel nii la ñu amutoon, looloo tax sànq ma wax la ko, dégg nga wax ci.
Ok. Macha allah.
Waaw, pour affaire bi xam nga ku ko jot mën ko jotali sa morom.
Ok.
Waaw, trop.
Sonn ngeen daal.
Te léegi nag bala ñuy bàyyi ay rayante di fi am ay xeex ko xulo, ñoom ñu ko mën lijjanti, ñu lijjanti ko, parce que gars yi talu ñu fi coow xulo de, ñoom seen kër yi lañ tal lu ñu yore seen njaboot.
Waaw waaw.
Kon dañu war a dimbale, mais dëkk ci kër ñu koy génn la nga loolu mooy toroxal nit.
Neexul de.
Ñi koy def si sax bu fekkee ay jullit lañ, nañ xam ne àdduna du kër, bàmmeel léegi mooy kër.
Dëgg la de.
Waaw kay, kon ñoom nañuy bàyyi waale xel loolu.
Waaw.
Sama waa ji kontaan naa si yow, dégg nga.
Jaajëf, bëgg naa ci yow. Jaajëf Jo, am naa mbégte ak kontaan ci ñoom bu baax a baax, mais li ñuy jooyantal loolu dëgg la de gars yi. Loolu dëgg la te loolu souvent fu ñu ko daan gis dañ ko daan gis tey nga génn ci àll bi, nit jënd terrain am, ñu ñëw jaayaat ko keneen, ñu jaay benn terrain cinq personnes. Gis nga loolu yàgg na am fii ñu koy jooyantal, mais tey bu ñëwee ba koy dégg ci biir Diamaguène, dëkkuwaay yoo xamante ni si yàgg na, nit ñi ñu ngi fi dëkk tey ay 60 ans, ñi dëkk fi ay 70 ans, ci dëkkuwaay yooyu ñuy ñëw tey di jël kër goo xam ne pare na, tabax nañ ko pare, ñu jaay ko. Mais loolu ki koy jaay war nañ ko saytu. État bi na ñëwaat fii Diamaguène bu baax a baax a baax mu dimbale leen, parce que li ñuy jooyantal nii metti na, mënul dëkk ci këram benn laps de temps bi nga ñëw ba ko fa jëlee, metti na trop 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 trop. Te mairie bi tamit bi nga xam ne moo nekk ci biir dëkk bi, nekk ci biir gox bi, war na ci mën a def ay jéego bu baax a baax a baax a baax. Kon noonu la demee woon, jooyantal la boo xam ne waa Diamaguène ñu ngi koy jooyantal, te bëgg nañ fépp foo xam ne sunu kàddu jote na fa, Ñu ñëw saafaraal leen ko, wala ñu ñëw xool bu dee ñëpp mënuñu am titre foncier, ñu ñëw xool ñi nga xam ne ñoo mën a am titre foncier, ñu wutal leen titre foncier. Parce que kër tamit boo ci dëkkee, yaakaar naa war nga mën a am papier bu légal, war nga mën a am papier yoo xam ne bu ñëwee di la génne, doo génnee papier yooyu dinañ xam ne ah, kii kat fii mu dëkk moom moo ko moom, dëkkuwaayam la, am na ay papier yu légal. Kon mairie bi nañ ci def taxaw seetlu bu baax a baax. État bi nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko di premier ministre bi, nañ ci def taxaw bu baax a baax a baax a baax, parce que ñoom dañoo woote dëggal jub jubbanti, dëggal jubal leeral, ñoom loolu lañ woote. Kon foofu lañ leen di xaar. Ndaw yi nga xam ne ñoo nekk Diamaguène di kaas lii, yàgg nañ ko kaas. Kon tey moo taxoon Zarak Vision ñëw seet si leen pour waxtaan ak moom. Am nañ mbégte ak kontante bu baax a baax a baax. Jërëjëf Jo.